Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen émission Tase. Saa su ne nag ma dem seeti ndaanaan. Tey ma seet si un jeune boo xamante ni jamono bi mu ngi xaw a gësam dëkk bi daal, xaw a déranger, moo tax ma seet si ko tey pour ñu amal waxtaan. Xam naa nag du ma may dara, waaye man tamit du ma ko may dara. Pama Dieng laa seet si tey, dalal ko ci biir émission Tase. Pama, ma ngi lay dalal ak jàmm.
Rose, maa ngi lay dalalaat man tamit, ah, di la wax merci beaucoup. Di la nuyu, di nuyu internet Dakar Buzz yëpp.
Alors tey mbégte lañ jural ñëw fekk si la fii en pleine répétition. Gis nañ génne nga lu bees bu yàggul, mais xam naa am na luy jiitu waxtaan bi tuuti laata ñuy gën a xuus foofu. Pama borom 52 PC, déjà bëggoon nañ xam lan moo tax loolu 52 PC, morceau boo xamante ni dafay génn une fois par semaine. Ba nga ko annoncé it, ñu bëri nee nañ mënu ko, du ko def, et defe naa défi bi relevé nga ko.
Waaw, comme ni nga ko waxee, àdduna moom lépp défi la. Tey yow fajar rek liggéey dafa metti, dagg say nelaw dem liggéey dafa metti, ah. Donc loo gis rek défi la. Et puis bon, chaque jour nit lu mu mën a nekk rek, xam nga ne xool li nga xam ne moo ko arrangé wala moom la ko Yàlla may, mu exploité ko. Xam nga bu ko defee, lu mu yàgg-yàgg di nga ci di nga dina mës a baax, comme ni ma ko waxee ci way bi. Donc 52 morceaux, projet boobu biñ koy tànn, dafa fekk ni enregistré nañ lu bëri. Donc bi ñu enregistré morceau yu bëri, mu sonal ñu, xamuñu nuñ koy def. Ñi naan nañ génne album 100 morceaux, ñii di wax lu ne. Xam nga sama papa Alioune Ndiaye ne nañ ko def 52, dañ def chaque semaine ñu génne benn ba année bi jeex.
Nga assuré ko comme ni nga ko waxee durant toute une année. Pama marqué empreinte am, en tout cas imposé boppam aux Sénégalais. Par la suite gis nañ aussi nga dëkk maloon fii lu mel ni Grand Théâtre, nga réussir ko tamit, macha Allah. Bokk nga ci jeunes yi njëkk am fitu jël li nga xamante ni mooy Grand Théâtre boobu it, ñu bëri ne woon nañ ndax dina ko feesal, mu am réussite totale. Bon, doomu ndaanaan ndaanaan la, sa waajur bu góor marqué na empreinte am ci art bi. Pama, keroog ba nga duggee ci biir salle bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek. Mbégte mi ma njëkk am mooy sama papa dafa amoon na ay projet jouer Grand Théâtre, ah. Donc man comme ni ma koy waxee, sama papa fin wu dundam li moomoon yéene yëpp def ko, Yàlla dogalu ko, dama ko bëgg a mottali. Ah, bëggoon na way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, way naa ko. Bëggoon na dem Grand Théâtre ak orchestre Baobab, may nuyoo passage sama papa yi fa nekk. Donc Yàlla dogal ni fekkeewu ko. Donc bi ma duggee rek, comme ni ma ko waxee ci teaser bi, ci bande annonce bi, c'était pour lui. Donc bi ma duggee, loolu laa njëkk a wax sama xel: c'est pour toi papa. Xam nga gis salle bi ni mu yànjee, gis mbooloo mi, ba xam ni kontaan na. Donc vraiment, xam nga jour boobu yëg-yëgu mbégte la ak fierté.
Yëg-yëg mbégte ak fierté. Tey mën nañ ni moom bokk na ci li nga xamante ni moo leen gën a suscité ngeen def li nga xamante ni mooy musique. Yàlla dogal nag mu uute. Pama, tey sa jaar-jaar instant bi ci li nga xamante ni mooy milieu artistique bi sans sa waajur bu góor la, qu'est-ce que ça te fait?
Yokk jom rek, ndax awma chance bi ñoom Alpha amoon ak moom. Ñoom fekkee na seeni début quoi, fekkee na seen début, puus na ci lu bëri. Waaye man ñaanal na ma balaa muy tëdd. Donc ñaan yooyu ci laay sukkandiku ba tax du ma tiit, du ma ragal. Nekku fi ci zaahir, mais mi ngi fi ci baati. Donc sentiruma absence.
Am na solo. Bu yàggul déggoon nañ ay rumeur, ah, rumeur lu mel ni dafa am ku taxaw ci kaw oto Pama Dieng doon fa sangu. Mën nga ñëwaat ci fee yooyu tuuti?
Non, fee yooyu bëgguma cee ñëwaat.
Li tax bëggoo si ñëwaat?
Parce que bon.
Déjà bëgg nañ xam lu am la wala amul.
Waaw, am na mais.
Am na.
Waaw, am na, mais lu jàll.
Lu jàll la.
Jàll la ba ñu réglé ko.
Mystique ci biir milieu bi, Pama, est-ce que gëm na ko?
Bien sûr, mystique fépp la am. Mystique am na ci milieu yëpp. Donc ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Après événement yooyu, 52 morceaux yi, Grand Théâtre bi, Pama toog na benn année boo xamante ni daanaka kenn xamatul woon ci lan la nekk.
Activités yi wàññeeku woon lool. Lan moo waraloon absence boobu?
Tëju liggéey, tëju liggéey, jaamu Yàlla. Xam ne aussi feebar bi dafay nekk, may moytu. Donc moytu, liggéey, jaamu Yàlla, loolu rek a ma tëjoon. Te maa ngi ñaan suñu Borom, loolu ñu tëju woon di liggéey, bu fekkee lu ñu nar a jég la, lu gën ci ñun la, mu fay ñu ko.
Alors jamono bi Pama daal di génne single bu bees, macha Allah, muy cartonné, sénégalais yu bëri bëgg ko, mu def retouram. Gis nañ tamit ay paroles yoo xamante ni c'est vraiment frappant boo koy déglu. Tey boo nee waaw bukki yi, bu leen découragé yu demee noonu, day mel ni dafa am lu fomm lu gars yi bëggoon mu fomm.
Dañ doon rëbb sooy quoi. Waaw, loolu la, dañ doon rëbb sooy. Ah, donc ma leen di wax ni dinañ, dama ne bukki yi, xam naa bukki yi dinañ découragé, foogoon nañ ni bàyyi naa, mais boobu maa ngi liggéey. Nit parfois dina jéem ay pexe, foog ni sotti na, fekk ki mu koy jéemal xam na li mu xam, toog liggéey, donc nax ko. Donc loolu laay wax ci woy bi, mais pour bañ a dugg ci benn détail, xam nga, pour bañ a dugg ci benn détail quoi, loolu laay wax ci woy bi, waaw.
Tey gàllankoor yi ngay gis ci milieu artistique bi, defe naa bon fépp la sax de, mais comme si domaine boobu nga nekk, ndax xaaroon nga ko ci?
Bon, personnellement non, personnellement xaaruma ko ci woon, parce que ci laa juddu, ci laa màgg, ci laa yaru, mais mosuma dégg sam papa wax ci. Li ma leeroon ba leer mooy buggul woon ñu def ko, mais sam papa mosuma ko dégg mu naan am naa noon wala am naa ku may def dara wala dara. Man xaw ma woon yooyu, man yooyu moo ko xamee yàggul, xam nga, parce que moom dafa nekkoon nit ku bari sutura, nit ku gëm Yàlla, lu ñëw day jàpp ni Yàlla la, ci loolu la ñu yar. Donc vraiment mbetteel la, mais mbetteel la boo xam ni bon, école bi gën a mag moo di àdduna, jàngat la, da ngay xam ne lii daf fi nekk, et puis yow nga def li nga war a def, ah, bàyyee sa bopp ak Yàlla. Mooy protéger ñëpp, moo bind ñëpp, moo sàkk ñëpp. Moom mooy ruu yi, mooy gox yi, mooy loo mën a sukkandiku pour gàllankoor doomu aadama, moom la.
Macha Allah, am na solo. Donc ba tey ci biir morceau bi ñu ngi dégg benn partie boo xamante ni mën nañ ko jàppee comme hommage pour toute femme en tout cas, rawatina li nga xamante ñi nga xamante ni ñooy les femmes africaines. Yaa ngi naan muñal ko, sargal ko, def ko ni sa yaay. Tey Pama, da nga jàpp ni góor bu joxee gëdd way juróom bu jigéen ci lay gën a jox gëdd jigéen?
Bien sûr, góor bu amee yar, bu nitee, bu nitee tuuti, dina jox cër jigéen. Parce que nag ñun ñooy liggéey, ñooy uti, ñoo daan liggéey, ñoo daan uti. Léegi sax loolu jigéen ñi fekk si nañ ñu ci. Mais loo fi gis leneen, jigéen ñi, jigéen ñooy jur, jigéen ñooy suñuy jabar, jigéen ñoo ñuy toggal, ah, jigéen ñoo ñuy bëggal, et ñoo tax sax ñuy sonn, ñoo tax ñuy liggéey. Donc koo gis muy toroxal jigéen rek du gentleman, fonkul yaayam, fonkul ay sëram.
Sa relation ak sa waajur bu jigéen, parce que ba tey maa ngi dégg ci way bi nga ni ndey yi duñu benn.
Waaw, sama yaay nag dafa baax. Sama yaay, elle dort peu. Foo ko bettee mi ngi kurus, foo ko bettee mi ngi toog ak njabootam, foo ko bettee mi ngi jaamu Yàlla, foo ko bettee mi ngi ñaanal doomi jaamu. Et vraiment uf njabootam, yar leen ci jéggale ak jëlale ak jullite ak yërmande. Donc loolu nag ku ko am ci sa yaay, sañ nga ne sama yaay baax na. Waaye man dama bokk ci doomam yi mu gën a sonal. Ah, sama gars yi dañ may tooñ naa man sa yaay dafa foog ni ba tey xale nga. Parfois mu guddee sax muy jël ceinture te damay dóor foo ne man ko mère maa ngi ñëw, maa ngi mu ne ma maa ngi xaar, maa ngi xaar ba nga yegg ci kër gi. Xam nga su ma ñëwee moo may ubbi, su ma duggee mu jël ceinture am, xam nga ne daf may dóor. Bu ko defee ma ne ko danga may dóor nii, mu daaj mu daanu ci suuf ne te xeet di ree, dangaa dóoreel, xam nga bàyyi ma ma firi, bàyyi ma ma kii. Mu ne ma jamono ji wóorul, Jamono ji wóorul, li ngeen nekk wóorul. Ma ne ko mais Yàlla baax na. Donc sama gaayan la, ma koy nuyoo passage. Xarab la beneen caam yaay booy guddal fan amul weer, I love you.
Macha Allah, am na solo lool. Pama, tey bëggoon naa xam sa relation ak say frères et sœurs. Gis nañ complicité am si, macha Allah, kenn ku nekk ci yéen bu xewlee dara, ñëpp dañuy ñëw taxaw ci bokk ak moom événement bi ba mu jeex. Complicité boobu ngeen am entre frères et sœurs, lan la? Lu seen waajur bu góor sababoom la, wala yéen ci seen bopp yéen a am entente boobu?
Waaw nag, mi ngi njëkkee ci sunu waajur bu góor, sam papa Juga Jeng. May ñaan Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, Yàlla fay ko ci coono gi mu sonn ci njabootam ak ci njabootu jàmbur yi. Xam nga, paa bi moom vraiment jàmm rek la bëggoon. Wax naa la ko léegi, doo dégg mukk mu ne kii dañoo jotee, wala kii sama noon la, wala kii daf may def yooyu. Yooyu xamuñu ko, comprendre nga? Donc boole njabootam yëpp yemale leen, boole woon ay soxnaam yëpp yemale leen. Xam nga, moo tax ñun buñ juddoo ñun loolu rek lañ xam. Xam ñi ñii ñoo bokk ndey ak baay, ñii ñoo bokk baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que ku juddu fii da lay yóbbu fële, kee juddu fee mu indi la fii, yow kee moo lay yar, kee kële moo lay yar. Donc voilà, loolu ci loolu la ñuy yar quoi.
Ba tey ci famille bu nekk di nga gis kenn ku ne dina am ku muy gën a jege wala koo xamante ni moo ko gën a sonal. Yow ak Sawel, lan mooy seen problème déjà? Kan moo ci sonal moromam? Moom moo la sonal wala yaa ko sonal?
Lakkal ma rek, moom la.
Ñu jëw ko tuuti.
Moo ma nopp, dama nopp di ko nopp.
Da lay Fiire en plus.
Te muy fiire, yooyu lay def.
Waaw, loolu pour lan?
Mais lakkale rek. Mais nee naa ko bàyyi ma, man mënoo maa jariñoo, mais il faut qu'elle arrête.
Il faut qu'elle arrête de.
Mais oui, maa ngi koy nuyoo passage moom tamit, sama gaayan la vraiment. Bëggul lu ma naqari, bëggul lu ma metti, bëggul ma wet. Fu ma gaañoo mu gaañu fa.
Alors Pama, mënuñu toog ba jukk te duñ la laaj sa diggante ki nga xamante ne mooy Papa Thione, nga xamante ne ba tey Sénégal yëpp a ngi koy jooy. Suñu papa jooju dëdduñu, ñu koy ñaanal suuf oyof ci kawam. Nga bokkoon ci artistes yi nga xamante ni liggéey na ak ñoom ci projet CEDEAO bi. Yan lan moo la gënoon marqué si jamono jooju?
Dama koy ñaanal tout d'abord suuf oyof ci kawam, Yàlla yokk ay leeram, jéggal ko, ah vraiment xare ko ci àjjana yi gën a kawe, ndax mérité na ko. Papa Thione, boo toogee ak moom, leen rek la lay digal: del julli, del jaamu Yàlla, bul carte xaalis, bul naan sàngara, bul tox. Loolu lañ doon digal, loolu la doon dundee. Kon am nañ yaakaar ci moom, ñu ngi ñaan Yàlla mu yërëm ko, moom mooy boroom yërmande, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Li ma gënoon marqué ci Papa Thione nag mooy dafa nekkoon nit koo xam ne dafa direct, amul woon leen lax-laxal, ngeen baal ma ci kàddu yi, li gars yi di waxee hypocrisie. Lu ne ci xel mi, lu ne ci xol bi, da koy wax et foofu la yam. Du jëw kenn, du bàyyi ba nga dem muy wax waxu ginnaaw. Loolu bokkoon na ci li mu gën a neex ci moom, parce que loolu dama ko bëgg ci nit. Mais ay parolam, ay lyrics am, loo ci dégg jàngat la, composition et puis da daan way. Papa Thione mën nay way ci rythme boo xam ni day kawe ba pare, moom du day way ba pare du sonn, du ñàkk. Yow booy reprendre ay woyam, da nga naan déedéet, kii li ko Yàlla mayoon dafa doy waar, xam nga, parce que difficulté yu nga koy woyee ak moom facilité bi mu ko doon woyee bokk na ci li mu gën a marqué ci moom. Vraiment ma koy ñaanal, di ñaanal aussi sama mag Waly, Yàlla oyofal yan bi bu baax a baax a baax a baax ak njaboot yi yëpp, ku lim jum.
Macha Allah. Keroog ba ngeen di def seen duo, yomboon na ci yow di woy ak ku mel ni Papa Thione?
Yomboon na nag trop. Pourquoi? Parce que deret ji benn la. Ay woyam du ma sore, du ma jafe, ah, parce que li nekk ci moom dafa nekk ci man. Benn, ñaar, suñuy timbre tamit sorewul. Ñett mooy dama koy déglu, dama ko sentir.
Xam nga, et puis moom aussi il m'a beaucoup aidé. Mu taxaw sama kanam may woy rek, motivation la. Donc may woy, mi ngi naan ma ngi koy fàttali sama papa à ses 20 ans, xam nga. Donc loolu motivation la woon, moo tax yomboon na ci man trop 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 trop. Bien vrai que nag taxaw ci kanam moom way yomb.
Macha Allah, am na solo loolu. Donc parenthèse la boo xamante ni rek fa la ñu xuus si. Pama, tey bëggoon nañ xam sa digganteeg say fan, ndax namoon nañ la, mais je pense que ginnaaw bi ngay génnee sa morceau bi récemment, yaa ngi wàcc yeneen bagage, mu mel ni ay soirée pour ngeen mën di gisante, ñuy mën di enjoy li nga xamante ni moom ngay def ginnaaw ba nga leen andilee Duma Maye Dara.
Mais samay fan nag, samay gaayan la, samay xarit lañ, et puis ay famille lañ, amuñu xaaj ak seet. Ah, ñoom ñooy samay star. Ma leen di nuyoo passage, waa Pamasi, ñi ma ci gis, ñi ma ci xam ak ñi ma ci xamul, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Xam nga, di leen wax ni li mbaxal mi la rek, suul bi ñëwagul. Ah, donc ñuy waajal aussi, ñu ngi waajal Mbour dimanche, jour fête de l'indépendance, le 4 avril. Ñu ngi dem Mbour Saly RDC ci DJ Maxu. Ma ciy invité Sénégal yëpp, waaye di ci woo waa Mbour, waa Saly, di leen wax ni seen bés la. Boobu mooy sama première sortie ma koy defee Mbour. Donc buñ fa jógee ñëw Dakar pour le 11 avril, Villa Cristal, mooy Nirvana ci ginnaaw Almadi, ci Delphine ak Babacar. May profiter di nuyu sama tons Cyril Bathily, sama xarit, di nuyu sama grand Papito. Ah, ñooñu lu may def dama leen ci sóor parce que duñ ma may dara. Maa ngi leen di nuyu, xam nga, di jox ñëpp rendez-vous tamit le 11 avril. Bu ñu jógee Mbour le 4, noppalu, dimanche le 11 dañuy dellu Almadi, commencé yëngal. Ah, le temps que gars yi di préparer koor bi, duñu maye dara.
Incha Allah, laata koor gi di ñëw. Alors suñu émission mu ngi waaj jeex. Pama, dañ lay laaj rek tey ban message nga mën lancer képp koo xamante ni rek ndaw la comme yow, ndaw la comme man, jamono bi di jànkonteel ay jafe-jafe, bëgg xaaddi, ban message nga koy lancer?
Leen wax ni Yàlla mooy awalu wal aaxiru wa zaaxiru wal baatinu, laa ilaaha illallah, dara amul lu dul Yàlla. Yàlla moo fi ne. Ah, kenn tànnalul boppam ay milliards. Bien vrai que nag bu dee ndaw da nga war a set, da nga war a sellal, da nga war a jubal, da nga war a sabablu, da nga war a liggéey. Su Yàlla nee na jox ma sa ndaw ma teel sa mag. Man bu may dégg wax jooju dama ciy jiital jaamu Yàlla ba pare, parce que Yàlla ndaw bu koy jaamu la gën a soxla. Mais liggéey, jox ma sa ndaw ma teel la sa mat, sa mag mooy liggéeyal sa ndaw, bu ko defee ma gérer la sa retraite. Donc maa ngi leen di wax ni nañu liggéey te bañ a découragé. Lu mu metti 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 metti, ala kuli al di nga lekk sa wërsëg balaa ngay génn àdduna. Léegi nag boo koy lekk tamit, lekk ko ci moment bi mu gënee ci yow. Yàlla du jum. Gars yi, bu leen découragé, bu leen bàyyeeku, nañ nekk ay guerrier. Guerrier bala muy baaxle faw Yàlla jaare la ko ci ay tolof tolof yu metti mu doog a baax. Et je vous parle en connaissance de cause. Bu ñu bàyyee ko, dañuy jàpp, dina baax.
Incha Allah. Alors Pama Dieng la dalaloon tey ci suñu biir émission Tase. Ma bàyyi ko mu tàggatoo yéen ñii seetaan à travers Dakar Buzz laata may tàggatoo yéen.
Waaw, mais di leen ñaanal jàmm rek, Dakar Buzz, di ko ñaanaat Sénégal, di ko ñaan àdduna bi yëpp, di ko ñaan Afrique. Donc li jot a xew ba tey dafa mel ni monde bi dafa changé. Donc nañ ànd ak moom ci gëm ak jubal ak yërmande ak moytu aussi. Donc ñaan pandémie bi jeex, feebar bi jóge fi, Yàlla jëlee ko fi, parce que li mu rey bëri na. Xam nga, benn xol neexatul, nit ñi dañuy dox léegi rek. Maa ngi ñaan mu jóge fi. Bu fi jógee aussi, maa ngi ñaan jàmm, parce que jàmm lañu xam, jàmm ci la lépp xaj. Maa ngi koy ñaan Sénégal, di ko ñaan Gambie, di ko ñaan ci partout dans l'Afrique, di ko ñaan partout dans le monde. Donc nañu góorgóorlu, ragal Yàlla, bàyyi tere, Jëfee ndigal, loolu laay dénk ñëpp. Jaa ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo loolu. Ñu koy jaajëfal bu baax ci interview bi mu ñu accordé. Je ne saurais vous quitter sans pour autant remercier l'équipe technique qui m'a accompagné, Amadou, Seydou ak Pape, waaye di remercier nag Khalifa foofu ca Sandaga pour bu rafet bi ma sol, ki nga xamante ni mooy Ndeye Marie foofu ca Gueule Tapée, Sili Ongli. Merci beaucoup, ma chérie. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan à travers Dakar Buzz TV. Di leen jox dig daje très bientôt pour yeneen numéro émission Tassé. Merci de nous avoir suivis. Portez-vous bien d'ici là.